Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa baad. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant suñu borom subhaanahu wa ta'ala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dikk ci tableau bi nga xam ne tableau bu am solo la. Dina yow mbokk jullit, wéralal sab yéene ci jënd xar, jënd li ngay rendi mbaa li ngay tabaskee, muy xar, moo xam béy, moo xam nag, moo xam gëléem, ngir jege Yàlla, ngir mu jege la Yàlla, ndax Yàlla la ñuy rendil. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimun. Maanaam samay julli, samay rendi, sama tere yi nu dund ba keroog may faatu, jébbal naa ko Yàlla. Yàllaa ko moom kay, borom mbindeef ya, des ko bokkaale kenn. Mu ne ci loole, wa bi zalika umirtu, daf ma digal ma doon njalbeeni aji jébbal boppam Yàlla, njalbeeni aji jébbal boppam Yàlla. Loole wàccoon ci yonent bi nag mooy valable ci ñëpp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laanatullahi, laana allahu man zabaha li gayrillah, Yàlla rëbb na kuy rendi te Yàlla taxut. Kon loolu it jéem a góorgóorlu bu baax sa kéem kàttan, te suñu borom li mu la wax du deñ. Lan yanaalu llahu luhumuha wala dimaa'uha. Suñu borom du deret gu bari gi, du ndawal gu bari gi, waaye ragal Yàlla ji moo ko ci intéressé. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci côté colka mu ne leen: inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa af'alikum. Suñu borom du xool seeni melo ya, seen forme yaak seen taaruk taxawaay. Waaw, du xoolit seeni yére yu rafet, waaye Yàlla mi ngi xool ci seen yéene yi nekk ci seen xol ak seeni jëf. Kon dëgg la, tabaski de sànni benn jam ñaar la, da nga ci jege Yàlla, lekk ci sa ndawal, say doom bëggee ci. Waaye ñu moytu toog ak njaboot gi di leen ne kan moo leen ëpp xar ci koñ bi, kan moo leen ëpp xar ci koñ bi. Mbaa def ni suñu mag ñu njëkk ya, mag ya fi nekkoon doon def, sol sa caay ak sa suletma, teg sa piliyaan, di joxoñ sab xar, takkal ko say téere yu xonk, te naan kii du rey mu dee de, xool ko. Subhanallah, yooyu yëpp danger la, ñu moytu ko bu baax a baax. Di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ñu jàmm, ñu génn ci ceddo gi, dugg ci sunna si, ci diine ji, génn ci bàkku geek réy réylu beeg jaagar jaagar beeg sama mbay bayaan bi. Waaw, def ko ngir Yàlla rek, mu jeex, ñu dem. Wasalaam.